Yàgg na, yàgg na.
Dem ca tubaab.
Yàgg na fa. Dañ doon jote ci suñ biir di jote di xeex kenn ku ne. Loolu dafa Waaw, léegi nag bi loolu amee Bu loolu amee, mu daal di jël soxna sa yóbbaale, muy soxna Isa Jéey moomee.
Na dem ndey tubaab yi. lay song.
Yor ko ba am ca Moor Isa.
Moor
Am ca benn doom. Ab sëriñ ñëw fa, mu ne ko listixaaral ma. Sëriñ bi ne ko da ngaa yor de sox fan yor nga soxna soo xam ne dereeti wàlli yooyu daw ci moom, wàlli yu rek a ko war a denc. Soo ko téyee, leer gi mu yor ak leer gi ak sa gàllaaj yi nga yor andunu, sa nguur gi dana daanu te fa ngay mujj du baax. Mu fexe ne ko xoolal ma ko kan la ci jigéen ñi, ñu xool ba ne ko soxna Isa mii la. Mu ne ko kii de wàllu yi doo nga ko war a yore. Mu ne kon dama koy jël dem yët ko sëñ Mor Anta Sali. Ba mu ko jëlee andil ko sëñ Mor, ci li histoire yi nettali mooy sëñ Mor daf ne ko dama fekk ak ñeenti soxna, mënaguma jël ab juróomeel ndax lislaam mayuma loolu. Soxna Anta Njaay dégg waxtaan wa, xam ne soxna si kat dañ ne wàlli yoo ko war a yor. Te sëñ Mor mooy moom wóor na ko ne wàlli yu la, te bu ko gàntalee bëggut loola daal gàntu. Mu ñëw ne ko sëñ Mor, ndegam kii kat dañ la ko andil te yaa ko war a yore, te soo ko gàn man kat du ma fi nekk nga di ko gàntal. Léegi damaa bëggoon nga yeewi ma, ma des ci kër gi di la liggéeyal, di sab jaam, di sab jàpp, di la jàppale ci kër gi ci sa njaboot. Waaye diggante mbirum soxna ak borom kër mu dañ ci suñ diggante. Pour nga yor ñett nga mën a jël kii muy ñeent. Su ko defee mu yem ci su ñun soxna yi ak yow. Kenn bañ a xam ne da nga maa bàyyi. Waaye nag maanaam nekkatuma sa soxna. Sëñ Mor daal di nangu loola, mu daal di génn ci kaadaru soxna yi, ñu daal di jël soxna Isa moomee dugal ko ci biir kër ga. Soxna Isa moomu moo jur sëñ Masamba.
Allahu akbar.
Moo jur sëñ Masamba. Bi ci sëñ Tuubaa amee sëñ Masamba, daf fee jógee. Bu fi jógee, sëñ beneen sëriñ bu sant loo jël ko, ku ñuy wax sëñ Daam Xuja Jëbu, moo ci jur sëñ Modou Lo Isa. Sëñ Modou Lo Isa mooy bàyyu docteur Ahmed Lo mi ngeen di dégg. Mooy bàyyi, mooy maamit, mooy bàyyi sëñ Moustapha Lo ak ñoom sëñ Ibrahima Lo ak maami sëñ Xaadim Lo Gaydel mi may nuyu bis bu nekk.
Waaw waaw.
Noonu la demee. Léegi kon jigéen jooju dafa am solo. Ñu di ko nettali. Mooy ñu koy xamalaat nit ñi, su ko defee ñu xam ne ak njàmbaar dafa am baax ci Sénégal, ñi di ko waxaat nit ñi. Te itam jigéen, investissement bi gën a rëy bi nga xam ne saa bu ko defee te xam ko fi mu ko def du ko perte, mooy mu investir cib sëy. Investir cib sëy it, li ci gën ca la ngay investir mooy nga nangul sa jëkkër. Boo nangulee sa jëkkër, di nga jur koo xamante ne ci penc nit ñi dañ koy nangul te duñ xam lu tax. Koo bariwaana koy gis mbiram di yomb wala mbiram di dox wala nga bëgg koo toroxal, doo ko mën a toroxal, fekk ndey ja dafa am liggéey. Lu mu liggéey, gis nga xol bu nangu dëgg.